Ko lu mel nii mu jël cër bépp joxaat la ko. Bàyyi bi ci jaay ngi nii. Ah, maa la ko wax. Momar a ngi nii. Momar Ndiaye. Momar a ngi nii. Ah, sama way sunu moo ngoog. Loo mos a yor. Ah, bilaay. Faas nga ko yemale. Faas nga ko yemale. Ah, ñaaña gay gànna, ñaaña ci gay gànna. Ci kaw ci kaw ci kaw. Ñaaña gay gànna. Ana Bouba Ndour. Bouba Ndour. Ñaaña gay gànna. Ma ne ko Momar Ndiaye ngi noonu. Ah, kay la sama doom jaa ngi nii. Ay Serigne Ndiaye. Ma ne ko lu doon mel ci ah, ay sama waaye tey nag tey moom place, tey moom place, tey moom place. Ñoo ko ci lamb ji. Moo di mel ni ci Gay moo nekk ni ko léegi ma ca gas Alaaji mu sama caat la ñuy woowee sa baay. Abi Fall mi jur Maam Fall la ñuy woowee sa yaay. Moo nekk ni ko léegi li nga def barki démb ci gàmmu gi wax nañ ko ndax dama wax ne lii suuf sa carrière moo ko def ba mu jeex. Lambaal ñëwal ni muy lamb ba mu jeex. Maa la ko wax. Ah, dama ne ko nit rek.
Kese.
Matar ci la xaraja.
Xarañ Loo kese.
Matar ci la xaraja.
Eh tubaab, kaay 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 wax fii.
Ngoone Mbengue Yàlla dama wax ne fii ñu def arène nationale bi ci la sama daanu le 8 février 1835.
Kaay wax fii.
Le président Momar Ndiaye noonu. Modou Gueye Issakha Diop. Modou Gueye, président ASC Pikine di nekk impôt domaine. Pikine gépp ngi lay sant nag. Pikine gépp ngi lay ñaanal Yàlla. Gis nañu ni nga defee Ama, gis nañu ni nga jàppale Ama. Issakha Diop, tu es fier d'être Pikinois. Ci lamb. Ah, sama xarit.
Modou Lo mooy tuus. Écurie Ama Baldé ak Papa Moussa bi dañu wax ne nañu bàyyi Modou Lo mu tuus. Modou Lo mooy tuus. Ana ñaan ak Modou Lo. Modou Lo mooy tuus.
Issakha Diop, Issakha Diop, maa ngi lay ziar. Mamadou Mbaye, le président de l'AS Pikine, maa ngi lay ziar. Ziar naa leen. Ma ne,
Oh.
ma ne yow sama doom nga, yow ñoo bokk ci nga ku nekk ñoo la présenté. Ci ñoo bokk ci te it ñi nga mel la nga mel, ñi ngay ànd ak ñoom ñoo ñëpp nga mel lay bëri.
E Père Ñoxo,